Bëgg-bëgg boobu bu mu tax nga fàtte li Yàlla nam. Turidu rabbana wala yakunu rabbi. Kon xadir la moo fi kulli ma turidu. Turidu rabbana muridu wa urid. Al murid mooy Yàlla. Kii bëgg nag, soo fàttee ne jàpp ne murid nga doo muraad, day yàqu. Xam nga programme boobu la ñu amoon. Day xoolal fii léegi tey, xoolal wuyu ma, dinañu am reeru baatin njëkk zahir. Ah waaw, mbir yi da ngay xam noo koy analyser rek. Moo tax seen maam Abdou di wax naan ci sulamul murid, mudabbirul umuri huwa Allah, laysa laha mudabbirun siwa. Kon xayiru laa taxtar li nafsika abad. Lu tax? Wal xayru fi maxtaarahu laka samad. Lu tax? Maa yanfau al ibada daiman yuridu, laa maa yaduruhum ilahuna al majid. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, kaay pour waajal fële te dem nga aller simple lañ lay daggal. Wattaqi rabbaka fa inna taqwa la sullamun échelle yurqa bihi lil mawla wa xayru zaadil mar'i taqwallahi faxna bihi tanal ridal ilahi. Léegi ñun ñi fi taxaw nii, góor ak jigéen ñaata la? Kon te wu ma leen demee nañ seet rek ba xam.
Ñaari jigéen, juróom benni góor.
Deux, quatre, six, huit. Boobu huit la. Am ñu bari dañ naan sept.
Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV.
Non, sept lu nekk ci kaw, huit lu nekk ci kaw, neuf boobu nag mooy ku mel ni sëñ Babacar Sy. Loolu la toogee woon, ndax soo weesoo neuf moom du fa sës. 10, neuf Yàllaa ko boot. Neuf mooy zéro bu bootu ci gannaaw un. Kooku dox digganteem ak Yàlla. Teggin bi rek mooy pour mission mën a dem, foog mu connecté wu ci yonent bi.
Allahu akbar.
Maanaam su Yàlla doon néeg, ñu ngi taxaw ci buntu bi, rideau bi mooy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax asaar amul.
Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV.
Jara.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, tabarakallah.
Maa ngi lay suivre la.
Sidna Alioune Kandji, tabarakallah, ñëw fii ci li nga xamante ni tabarakallah mooy restaurant Amin, fekk fi Pape Malick Mbaye, fekk fi Ngagne Mbaye, tabarakallahu. Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV, xam ngeen ni li doy waar.